أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمد عبده ورسوله. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, di jiitati nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom may gudd fan ak wér ba lépp loo xamante mi ngi koy naan ci liggéey bu lislaam am nam ko bëggee. Di ñaan mbokki jullit ñëpp suñu borom may ñu jàmm ak tawféex te nangul ñu suñuy jëf, rawatina ci weer wi ñu nekk muy weeru Ramadan, sahru mubarak. Lépp loo xam ne ko ci lu baax rek moo nangul ñu ko te fulal ñu ko te làqal ñu ko fu yàq yëgul, te lépp loo xam ne safaan la mu jégal ñu ko. Seen mbokkum taalibe di kat yéen ci naafila yi nga xamante ne koo sopp ci guddi bu weeru koor, mu nekk naafila yu bari njariñ lool. Tey nag ñu ko jëkkoo nag ci téere bu ñuy wax Xuratul Ayni bi nga xamante ne Sëriñ Mbàkke moo ko bind, Ibnu Seexul Xadiim. Yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Tey nag mu dëppoog guddi fukkeel ga ak ñeent, mu ne ku ci julli juróom ñetti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak Isa Jaa juróom-ñaari yoon. Kon juróom ñetti rakka lay doon, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak Isa Jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Ma baamtuwaat ko, juróom ñetti rakka lay doon, mooy ñeenti salma, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, Isa Jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Mu ne ko julli mel na ne ko saraxe junniy diinaar, goreel junniy jaam, leela junni ñu xiif, te des na nangu ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àddina ak àllaaxira wépp, te bis penc ba dana bokk ci ñi nga xamante duñu jàq, duñu tiit, te des na ko ramaloo ci ñu waroon dem sawara, lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te des leen xisaab. Kon loolu mooy njariñ li nga xamante ne jullite gi làmboo na ko. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom maa ngi dégg ak topp te nangul suñu jëf yépp. Ñuy ñaan ba tey képp koo xamante ne si rek mu jot ko mbokkum jullitam, ndax lu yiw la moo xamante ne kenn xamul mu toll. Kon wasalaamaaleykum wa